Aouzu billahi samii al alim min asheytaani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Wasalaatu wasalaam ala ashrafi almursalin sayidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Mbokk yi ni seetaan fii ci Tektal TV, ñu ngi leen di nuyu, di ñaan Yàlla subhanahu wa taala mu faj aajo yépp. Ci kàttanu Yàlla, dellusiwaat nanu ci seen jataay Tegtalu Ñaan, di waxtaan woo xamante ne diñ leen koy amal bis bu Yàlla sàkk, di leen ci indil nag ay ñaan yoo xamante ne dafay jariñ jullit bi. Tey ñu indi leen woon ñaan goo xamante ne dafay wax lu aju ci wàllu xam-xam. Xam nga, doomu aadama bi buy jàng dina bëgg lépp lu mu jàng mu dégg ko, waaye nag dina bëgg lépp lu mu bëgg a mokkal mu mokkal ko, waaye tamit dana bëgg Yàlla ubbil ko wërsëgam, dana bëgg Yàlla tamit musal ko ci bépp feebar. Kon bu mel ni ki ñaan gii ma leen di indil dafa ala dawme, dafa doon ñaan goo xamante ne dafa composé woo ci ñetti mbir: ñaan goo xamante ne daf lay may xam-xam, ñaan goo xamante ne di ubbi buntu wërsëg, ñaan goo xamante ne daf lay musal ci feebar. Ñaan gi nag mooy: Allahuma arziqni ilman nafian wa rizqan wasian wa shifaan min kulli daa'in wa saqami. Ma baamtu ko: Allahuma arzuqni ilman nafian wa rizqan wasian wa shafaan min kulli daa'in wa saqamin. Loolooy lan? Yow sunu Borom, nang ma wërsëgale xam-xam boo xamante ne dafay jariñ. Xam nga nag, lislaam léppam ci njariñ la ko teg. Am xam-xam boo xamante ne dafay lore, kooku waxuñu ko. Xam-xam boo xamante ne daf lay jàngal nooy agressé, xam-xam la, waaye boobu baaxul. Mais xam-xam boo xamante ne danga ciy jariñu, di ci jariñ jullit ñi. Yaa ngi jàng école, yaa ngi bëgg a dem examen, yooyu yëpp ñaan gi daf lay ubbi, nga koy faral di wax ci bis bi. Te mooy: Yàlla, nang ma wërsëgalee xam-xam boo xamante ne dafay jariñ. Yamul foofu: Yàlla, nang ma may wërsëg wu yaatu, jële ma ci ay xat-xat, jële ma ci ay jafe-jafe. Waaye nag Yàlla, na nga ma may wérgu yaram, nang ma musal ci bépp feebar. Kon mbokk yi, ñaana ngi boo xamante ne doomu aadama bi bu xëyee war na koy wax. Kon incha Allah dina yem ak yéen fii rek ci seen jataay Tegtalu Ñaan, ba beneen jataay. Ngeen àndoon ak seen mbokk Oustaz Mor Diakhaté, docteur nekkoon ci technique bi ak Petit Sow ak Baye Massamba Diop. Waaye nag saa su ne ñi ngi nuyu di sant sunu mbokk Cheikh Diop, di Cheikh Talif mi nga xamante ne moo taxawal lii, di ñaan Buur bi subhanahu wa taala mu jàppale ko ci bépp projet boo xamante ne mi ngi ko taxawal. Wasalaamu aleykum wa rahmatullah, ba beneen jataay. Shukran.